Journée mondiale de la femme nekk bés bi nga xamante ni moom lañ jagleel jigéenu.
Ñun de liñ ci xam daa bëriwut. Déedéet, mosuñu ko def gulee tey.
Journée mondiale bi nag ñun mosuñu caa dem, mosuñu nu caa woo. Gulee tey yaanu testé nii tey dinu won lii. Nu doog ci wax sunuy kàddu, waaye kenn mosuñu caa woo. Xamuñu fu ñu koy defee, fekkewuñu réunion, xamuñu ca leen.
Comme ni ngeen ko déggee, am na jigéen ñoo xamante ni ump na leen, ndaxte bañ koy dalee di def ba léegi mosuñu kaa yëg, mosuñu leen cee boole. Loolu la ñaari maire yi di toog buntu Baol Times jàkkaarloog maire bu Njaareem di fësal. Ñaari maire yi nag ñu fàttali ne bés bu jot fajar la ñuy jóg, gàddu seen ab soo ak seen palaat ak seen benn banc, bu ndikkee daaj ko, toog teg seen caaf di jaay.
Jigéen moom man-manam bari mu dañ koy dimbale rek, des koy dimbale rek. Ñu ngi ñaan Yàlla liggéey bi yokk rek, dëkk bi yokk, jigéen ñi am li ñu bëgg. Ndax jigéen bu amee liggéey mën a nekk ci këram, mën a jàppalanteeg borom këram. Jigéen bu amul liggéey mënut a jàppale borom këram, mënut a nekk ak borom këram. Yéen nag, yéen góor ñi di sunuy doom, di sunuy xarit, yéen a ci mën a jàpp lépp leer. Loolu dong lañ ci bëgg.
Dañoo yor ay xale yu ndaw, dëgëraguñu, amaguñu doole, ñu ngi daw nag te daan seen doole. Tey nag wut dafa tax te am ndax jamono neexut. Ñun ñuy seeni yaay ñu ngi leen di jàppale bu baax, ndax suñu xëyee fii doole yam ñu ngi ñëw fii di daan suñu doole ak lu nu fi Yàlla wërsëg rek ñu boole ci dem yóbbu ca kër ga. Ndax ko sañaan boo yoree sa njaboot kenn du leen xamal leen, ndax sutura doo nga fi nekk.
Ci bés bi tax ñu profité di leen laaj est-ce que ndimbal yi état bi di def agsi na ci ñoom, lu mel ni bourse de sécurité familiale. Waaye benn maire bi nee na moom moo ngi koy fayeeku, kenn ki ci des nee na mosu kaa fayeeku, et lu dem ni financement tamit ba léegi mosu cee laal.
Waaw, man de maa ngi koy fayeeku moom, bourse poste boobu maa ngi koy fayeeku. Su yi ñuy joxe ci poste sax man am naa ci moom, waaye bourse yi ñuy financé pour nga dem liggéey ñun bokkaguñ ci loolu.
Déedéet, man de amaguma ko. Man de amaguma ci financement yi. Man de benn financement amaguma ko. Lu ñu nekk nag maa ngi ca, waaye amaguma ko. Lu ñu nekk maa ngi ci, waaye amaguma ko de. Defalagun ma ko ci nag, Yàlla dogalagu ko nag. Xëy na nag dogal baa dikkagut, waaye bu jotee dina yomb.
Bés bi tamit nekk ab occasion bu ñu woowee ki nga xamante ni mooy état du Sénégal ak ñi nga xamante ni mooy autorités yi nekk Njaareem, ñu gën leen a bàyyi xel, boole leen ci li nga xamante ni moom la ñuy def di ko jàppalee jigéen ñi, ndaxte ñoom kat tooguñu bank seen loxo, ñoo ngi góorgóorlu ci koom-koomu réew mi, mu néew mu tuuti, te luñ am moom la ñu suturloo ak seen njaboot.
Ah, liggéey bi dañuy dox, ñun lii la ñu am ak leneen lu nu Yàlla dénk. Bu nu jaayee, jaay mi de moom maanaam la nga jënd, boo jaayee rek moom ngay amaat. Boo xëyee boo jaayee 5000, man nga am 5000, man nga am 4000, man nga am 3000, yemut fenn.
Njaay moom lii rek, yow xam nga ne lii la ñuy liggéey ñun. Bu nu amee leneen nit, dañuy liggéey leneen, ndax lii moom daanaka du dara. Yow soo jaayee ba ngoon génn sa paas ay 50 ngay dese wala 100, xam nga ne loolu dara musul sax ndékki te nga yor sa njaboot.
Nguur gi jàppale nu, jox nu xaalis nu liggéey. Bu ñu liggéeyee ñun ñoo ko bokk, ndax ku jàpp ci nguur gi jàpp nga ci Sénégal, te Sénégal te noo ñaan Yàlla mu jëm kanam. Bu nu joxee xaalis ñu du liggéey, ndax lii du liggéey dara. Mën nañoo jaay leneen lu dul lii, mën nañoo jënd ay mango, jënd ay pomme, jënd ay banaana di ko jaay, mën nañoo wàccee leneen di ko jaay, mbaa ñu sëpp suñu frigo di jaay, te loolu amuñu ko, moo tax ñu yem ci lii.
Xanaa nga jox xaalis nu liggéey, mbaa mu may na loonu jàpp rek dimbali ko sunu njaboot. Sunu mënee may nu ay mag lan, sunu mënee joxit ñu jox sunu njaboot it ñu liggéey.